Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ami et fidèle internet bi Pro Média TV, maa leen di nuyu, di leen ziar. Saa su nekk nag ci mbégte ak contentement laa koy ànde ak yéen, comme ni ma leen koy defalee, di leen toppale nga xam ne moo di actualité lamb. Tey nag gis ngeen damaa daagu ba bi Marika ñëw seet si kenn ci ahlu lamb. Nee naa leen heure bu combat bu mag jot see nag, ñun dañuy seet si ndaanaan yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllum lamb, ay champion, ay chroniqueur, ba ci képp koo xamante ne yaa ngi mbokkum lamb nga rek, dinañ la seet si. Tey nag Tony Junior laa leen indi, war a waxtaan ak moom lépp loo xamante ni ëmb na actualité lamb. Dinaa waxtaan ak moom nag ci keroog mbapat bi nga xamante ni ñëwoon na fa, mbapatu 21 millions bi nga xamante ni fédération moo ko organisé woon, mu jël deuxième place bi. Dinaa ci waxtaan ak moom, mais combat royal bi jëm ci diggante Sa Thiès ak Modou Lo, dinaa ci waxtaan ak moom, parce que ñu bëri nee nañ moom mooy jàppale ki nga xamante ne moo di Sa Thiès ci contact yooyu yëpp. Dinaa ci waxtaan ak moom. Tony, maa ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billah, bismillah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli seen sallallahu alayhi wasallam, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu Sénégal, diaspora, monde entier, di nuyu waa Malika, di leen ñaanal jàmm bu baax, di nuyu sama baay Fall ñoon addi, xam nga gaa yëpp, am Goro Mbodj, El Hadj, gaa yëpp, Baye Fall yëpp, sëñ Naar, moom Thierno, maam Thierno jantal Mara, ñu ngi koy ziare bu baax, rawatina waa zone de Niayes, ñu ngi leen di nuyu bu baax, tund Jandeer, Morola, Kayar ba Mboro. Maa ngi nuyu réseau de Thiès bi yëpp daal, di leen ñaanal jàmm bu baax, di leen nuyu yéen tamit, di la ziare bu baax.
Tony, keroog ñu gis ni nga wàcc ci mbappatu 21 millions yi, daal di jël li nga xamante ni moo di deuxième place bi. Ba passé bi ñu ci wàccee, dañ ne ñu bëri dañ ne woon da ngaa may ki nga xamante ni moo di Serigne Ndiaye 2 ba am ci blessure. Tey ji tamit nga wàccaat ci mbappatu jël deuxième place, mais teew dafa mel da ngaa amat blessure.
Waaw, mais sant rek, sant Yàlla bu baax. Xam nga jàmm moom demam la xam, mais xamul retour am quoi. Mais ñun moom dañ ciy sant Yàlla bu baax, dañuy gën jàpp ni daa gën si ñun quoi. Parce que Yàlla lu mu def rek daa gën quoi. Moo tax dañ koy sant Yàlla bu baax. Ay compétiteur lañ, jëkkuñu ko def keroog. Chaque jour ñu ngi compétir. Yaakaar naa marqué nañ ci suñu empreinte bu baax a baax a baax a baax. Tony Junior jël na moom, nekkatul kii, ñàkk na, mooy surprise bi. Kon tamit yooyu yëpp dañ koy boole, ñu santaat ko Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais sa digganteeg Serigne Ndiaye, ñu bëri dañ ne woon Tony Junior dafa mayoon Serigne Ndiaye, dafa combine ak moom. Bii passé ñu gis Tony Junior ak Serigne Ndiaye, combat bi mi dafa métti lool ba Serigne Ndiaye dafa mujj def li nga xam ne moo di recours sax. Yow tamit nga delluwaat recours, ñu soog la jox ndam li.
Waaw, mais noonu la, mooy li ma la wax rek, xam nga làmb ak détail ñoo ànda. Tey Serigne Ndiaye sama frère la, ñoo ngi koy nuyu à passage bu baax. Mais làmb ak détail ñoo ànd, xam nga. Mbër moom boo daanoo wala nga def benn affaire boo xam xamee ñu la ko, dañuy wax ni non, daa maye kii, du bëre nii affaire yooyu, mais extra keroog dama bëre ak moom blessé. Ñu arbitre disqualifié ma, jox ko victoire. Parce que man foog naa médecin CNG bi amul nit, nekkul nit boo xamante ni day def lu ko neex quoi. Bi ma xoolee la man li xaas jaru ko quoi, xam man dama gaañu te blessure boobu noonu laa si sonn, Yàlla xam na loolu. Waaye nag dañuy sant Yàlla ba ñu ñëwaat keroog daje bëre daan ko. Mais nit ñi moom ñu am seen gis-gis rek, mais man mi mbër mi ak moom mi moom xam nañ kenn ku ne li nga war a def quoi.
Mais dafa mel da ngaa blessé waat de.
Waaw, mais dara, blessure la. Man maa ngi ko jëlee sama combat ak Boy Faye, mais compétiteur boo gis moom ci biir làmb lay blessé, mais teewul gérer nañ ko ba génn ci làmb ji quoi. Waaw, gérer nañ ko dem final bi. Bi ñuy dem sax gars yi xamoon nañ, boo xoolee maa ngi koy wax gars yi, ma leen buñ demee si médecin CNG dina ko arrangé wala mu téye ko moom miti mu yàq def ñu nam ñu defoon keroog, xam nga affaire yooyu yàq làmb ji wala sinon. Moo dama leen nañ ko sooxaale rek, Yàlla baax na. Mais li ma doon bëreeg ñooñu ñëpp, Yàlla xam na ne pied bi man loxo droite bi man woon dara mu jéggi. Mais nag
nga dem ba jël deuxième place te fekk loxo bi.
Mais nag sant Yàlla rek, mënoon na maa wér sax ñu eno ma parce que dootu soof, mais daal sant naa si Yàlla bu baax.
Tony, su ma jógee foofu damay ñëw ci daj dëpp gi mu ñu jëm ci le 5 avril, combat royal bi dox ci diggante Sa Thiès ak Modou Lo. Mais balaa maa ñëw ci combat boobu, Tony Junior, da ngay jàppale Sa Thiès ci entraînement?
Waaw, mais d'abord tamit loolu tamit dañ ci sant Yàlla, parce que bu fekkee lu xew ñu la si tudd rek, ça veut dire que yaa ngi marqué sa empreinte. Man muy Sa Thiès muy Modou Lo ñoo yem si man quoi. Gaa nag Sa Thiès moo gën a duggante ak man ndax tey ñëw suñu kër lu bari, parce que moom ak sama grand bi Ñoom ñaar la, mais kaaw man ak moom sax amante ñu ay numéro, mais ay rumeur la rek. Xam nga man moom mooy loolu, maa ngi sama ruq, mënuma nekk kër mbir dégg ñuy Tony mu ngi contact ak Sa Thiès, affaire yooyu, affaire ay rumeur daal la ma ci doon dégg. Moo tax bi dañ woon duñ ci wax, mais benn nit bu ni dañoo jige ne si live bi ni am na lu ko leer, loolu moo tax ñu génn sax di seetal woon que ni que ah da ngaa juum quoi, te xamuñu ko te duñ koy topp ñun, kooku sax ñu koy topp. Xam nga, parce que am na yoo xam ne baaxul. Gis nga nit moom loo ko xamalul, loo ko musul tegul bët, bul jaay puukare ni maa ko jigee wala sama mbër la, kon war na maa ne si live bi ñu bàyyi ma xel nga wax ni man Tony Junior ma yebal affaire yooyu. Yooyu dafa mot a bàyyi xel. Mais daal ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ba mu ñu leeree ni suñ loxo dugg si quoi.
Mais ñu gis ay experts yoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllum làmb, ñu def seen live daal ni Tony kuy contact ak Tony Junior, ne Sa Thiès day contact ak Tony Junior. Mais lan moo tax rumeur yooyu? Parce que ay mbër yu bëree ngi fi ñu bàyyi ñëpp ñëw tudd la ci.
Ah mais loolu ñoom nga koy laaj, mais man en tout cas en personne man moom xam naa ki ma doon quoi, xam naa ki ma doon, te bu ma ko doon def ak Sa Thiès du ma si rendre compte qui ce soit. Man loolu sama vie privée la ak moom bu ma ko doon def, mais jotaay yi moom dugguma si. Kenn ku ne sa téléphone nga yor, yaa ni sa live ngay live, lu la neex ngay wax kay, ñun mënuñ ci dara, mënuma si dara. Dama mën a téye ñi yor seen téléphone yëpp naa leen bu leen wax si man, mënuma si dara. Ku ne waxal lu la neex, mais man xam naa man maay kan quoi.
Mais bu fekkee jàppale woo Sa Thiès ci entraînement, da nga mës a contact ak moom?
Dégg nga?
Da nga mës a contact ak moom bu dee benn yoon la sax?
Non, saa yooyu mosuñ jàppante, mosuñ laalante ay contact, Yàlla xam na loolu, mosuñ seq détail yooyu.
Combat bi musula ci woo ne la koo ni koy jàppale?
Du benn combat bu ba bëri na ba si fii mosuñu seq loolu. Kon tey dama jàpp ni mu ngi sa lam ne woon. Ah ok, mu ngi sa lam ne woon quoi.
Mais dafa mel ni wax ji da la métti sànq, dama dégg ci say biir wax nga ni ki wax loolu ñu ngi koy topp.
Waaw, parce que dafa métti, parce que tuuma la quoi, tuuma la. Te beneen bi mooy bu doon si beneen cas la ko waxee sax, man nga bàyyi mu seet am ni wax, mais bu nee dama jige moom dafa ma jige, xam na si Tony Junior dara. Te tey bu Tony Junior leer na ko, bu général moo ko leeral, mais bu Tony Junior leer na ko, looloo tax ñu ko doon topp.
Mais fan la teg loolu ni bu Tony Junior leer na?
Léegi nag loolu lañ bëggoon a xam si moom, mais en fait gars yi ñu ngi koy topp si TikTok bi. Gëj naa si ay renseignements sax, mais daal ñu ngi sant Yàlla daal.
Kon su ma jógee foofu damay ñëw ci combat bi, ci biir combat bi Sa Thiès Modou Lo le 5 avril, jour J mooy 3. Tony Junior lan la gis ci combat boobu?
Combat bu neex la, muy Sa Thiès muy Modou Lo, kenn ku ne am nga mille chance gagné combat bi. Waaw, nañu bañ a kenn ku ne na bañ a def si boppam, bañ a naagu, xam ni bis la mënul weesu bis. Kenn ku ne am nga bis boo xamante ni dootoo ko fàtte si sa àdduna, muy Salif muy Modou. Mais Salif nag bis bi dafa doon bis boo xamante ni moom lañ ci war a gën a ràññee, ndax Modou bëri na bis bu mag bu ne. Kon Salif moo war a def lépp loo xamante ni dañ koy xaar ci bis bi. D'abord mooy xale, moo gën a moo ëpp lépp daal, maanaam mooy xale, ñeneen ñi ëpp doole. Kon pour man moo war a jéem def. Modou c'est le mérite, Modou def na li mu war a def si làmb, day mottali rek. Te gëm na ni Sa Thiès mënu ko daan. Léegi nag Sa Thiès nag moo war a xool naka la mën a def ba jëlee ko fi quoi. Parce que nag bu mu fàtte ni Modou daan na bu moroomam yëpp. Boy Niang daan na ko, te Modou Lo bi mu ko jëlee benn voyage la. Eumeu Sène daan na ko, te bi ko Modou jëlee benn voyage la. Kon moom naka la mën a def ba rectifier loolu? Kon moom Sa Thiès moo am combat. Sa Thiès dafa am combat.
Mais Tony Junior d'accord na ci ñuy wax Sa Thiès bu mu bàyyi mëninam, bu arbitre sifflé na tàkk ci jëm ci kaw Modou Lo.
Waaw, xam nga làmba moom saa bu ñu lay changé sa mënin rek ñu ngi yàq sa làmb. Waaw, saa bu ñu lay changé sa mënin rek ñu ngi lay laaj si làmb, parce que mbër boo xam ne attaquant nga, gañeer nga, ñu ñëw ñu la ni non, bul attaqué, taxawal, déglu ko, teeyal. Non, man gëmma loolu. Man daal Sa Thiès comme li may wax rek, bu ma ko indi woon man dama ko naan lépp loola sa xel may def ko, mais même booy attaqué bàyyil xel sa bopp, nga bàyyil xel sa ginnaaw, nga xam ni tey mën nga bañ a def yenn erreur yi, bañ a attaqué attaque yoo xam teguwul fenn quoi. Parce que Modou day mbër boo xamante ni du maye te loo ko may mu jël. Ki nga xam ne nag loo ko may mu exploité, booy dem si moom war ngaa xam ni ngay doxee.
Kon su ma déggee li nga wax, da nga bëgg a wax Sa Thiès bu mu bàyyi mëninam na attaqué Modou Lo, mais na ci dem ak xel.
Waru ko bàyyi, warul bàyyi ma ne noonu, bu ko bàyyee yàq combat am.
Mais parfois gis nga Sa Thiès mbër yu bëri da leen attaqué, ku ci mel ni Boy Niang, moom combat capital yëpp daf ko perte, digganteem ak Boy Niang, digganteem ak Eumeu Sène.
Sans dépasser attaque bi rek, xam nga lu ma Boy Niang moom du attaque, mooy ça veut dire que dama lay duma, dama la fiy jëlee. Mbër booy dóor jikki di fëgg say dënn, taxawal rek dóor maag dollil ku dóor ko, yooyu du sportif du def noonu. Moo tax ma la ni combat yooyu yenn ka. Waaw, maanaam dama lay mën a xamal mooy même buy attaqué na bàyyi xel boppam, loolu moo si am importance.
Combat bi ko Tony gis nga ci doomu daanu?
Combat?
Combat bi gis nga ci doomu daanu? Foog nga ni dóor mu daanu mën na ci am?
Yaakaaruma ko nag. Fooguma ko de dóor mu daanu.
Sa Thiès si Attaquant boo xam ne bu attaqué day tay.
Dóor mu kaaw mën na si am àggale, mais dóor mu daanu moom mënul am si combat bi.
Mais Doomu daanu bi nga wax ni mën na ci am, bu ci doon am, ci côté kan nga ko doon séntu?
Non, man kay ñoom ñaar ñëpp, ku ne yaa yor sa coup, kuy peese 130 kilos comme daal nga wax fa ne de, mais daal bu amoon ku ne mën naa dóor sa morom mu daanu. Ku la de, ku moom ku la rek.
Mais ñu bëri nee nañ Modou Lo ku ko ëppul doole ñaari yoon doo ko daan, te tout te Sa Thiès daf ko ëpp doole. Kon jàpp nga ne Sa Thiès mën na dara ci Modou Lo?
Non, si, Sa Thiès mën na daan Modou Lo. Sa Thiès mën na daan Modou Lo parce que làmb moom moo demee noonu quoi. Xam nga mooy li ma lay wax rek, boo si nekkee rek nekk si def li nga war a def, parce que yi ngay gis nii si bari ay détails la rek. Mais làmb moom, Modou Lo moom ku la naan diw moo ko ëpp doole, c'est que dafa mën làmb. Modou Lo, Modou rek laay gis muy bëre bëre arène, moom mook mbëri yëpp. Waaw, Modou bëre arène lay bëre, mooy xeexu mbedd la lay indil, attaqué la lay indil, bëre boo xamante ni dafa jaxasoo, faaw nga xajam dëgg pour mën a daan Modou Lo.
Mais jàpp nga ni li ci Balla Gaye moo nekk ci Sa Thiès, parce que Balla Gaye, Sa Thiès à chaque fois day répété Modou Lo: man ak sama mag ci 4 jours lañ lay doon préparé te daan na la ñaari yoon.
Non, bokkuñu de, Balla Gaye du Sa Thiès de.
Fu leen wutale?
Dundu bokkuñu sax, bëre yi sax bokkuñu. Balla Gaye bokkut ak Sa Thiès bëre, parce que Balla Gaye bu jàppul du bëre, te Salif nag bu yaram bi laalantee day bëre. Waaw, bu ma ko doon analyser dama naa Sa Thiès moo gën a dansé Modou Lo bu amee moo gën a dansé Balla Gaye su amee préparation bi war. Bu xamee li war sans blessure, moo gën a dansé Balla Gaye, parce que Balla Gaye bu la jàppul du bëre, te Sa Thiès mën na bëre sans mu laal sa ngem. Xoolal ñaati combat la daan te laalu sa ngem.
Mais d'accord nga ci ñuy wax naan Sa Thiès fu mu jàpp Modou Lo combat bi jeex, ndax moo ko ëpp doole te moo ko dàkk bëre?
Non, d'accord ma loolu nag, loolu moom kii la, parce que ñaari mbër yu góor yi entraîné am doole, nga ni bu ko jàppee rek mu jeex, moom man gaw ma loolu. En tout cas bëre la, mën na jàpp tamit daan ko. Mais comme ni gars yi bëgg a yombale, Modou du ñeexu ñebe benn mbër, benn mbër. Combat moom Ama Baldé lii leen doon, état boobu moo gënoon a bon bii sax. Benn voyage la, benn jooy la, bi mu simee ko ay supporteram dañoo génne stade bi. Mais fi nga xam ne jom dafa am njëriñ mooy Modou Lo xam na ne bis bi xare moo ko mën a gagné. Te dafa xare ak Ama Baldé pour gagné bis boobu. Sa Thiès gënu nekk Ama Baldé xale.
Kon jàpp nga ni Modou Lo mën nga ko ëpp doole, teewul mu nga ñëw mu daan?
Si, parce que moom la doon daane say mag de. Modou Lo tolloo la gars yi doole.
Mais ñu bëri nee nañ Siteu feeñal na ko.
Siteu feeñal fan? Non, non, gisuma loolu nag. Feeñal bi daal weesuwul daal, mooy nga jàpp ko, duma ko, daan ko si biir géew, jaay ko doole. Mais mbër boo xam nee nañ amoo doole te yaay attaqué, man gëwuma loolu quoi.
Jàpp nga ni Modou Lo mbër mën na ko jàpp, duma ko, daan ko, humilier ko noonu?
Làmb la rek, làmb la rek, parce que Modou moom mënul ñàkk, parce que boo xoolee dernier combat mu Balla Gaye comme loolu, maanaam làmb làmb la. Bu néew sa bis moom lu ne mën nañ la kaa def, mais bu nee sa bis mënuñ laa toroxal, kenn du la toroxal si biir géew.
Mais su ma ñëwee ci Modou Lo, Modou Lo mag daan la ñaari yoon, nga jël rakk nga Modou Lo jël Sa Thiès, Sa Thiès daan ko, humiliation bu rëy boobu noonu, est-ce que?
Non, du dara, làmb la rek. Modou Lo moom damay wax rek, moom am na ramaasu Balla Gaye bu yàgg, ndax lan? Eumeu Sène daan na Balla Gaye deux fois. Modou Lo daan Eumeu Sène deux fois. Waaw, kon maanaam ça veut dire que mu bañ a indi xadar boobu, bañ a indi tey non tey Sa Thiès dama war a daan Balla Gaye laa jàkkaarloo. Non, non. Loolu du làmb. Làmb ji dama la ne gis nga ay dóori yéene kenn du ko préparé. Waaw, làmb moom sport la boo xamante ni boo siy dem demal ak sa xel, looy def defal ak sa xel, xam ba lu la Yàlla may nga jël. Mais boo si yëndee xatar xatar, kii daan na ma, magam daan na ma, dama ko war a daan, wala si biir géew ba ñu lay wax loo xamante ni tawaay da ngay découragé. Non, man moom gëmma loolu, sportif du doxee noonu quoi.
Kon su ma déggee li nga wax, Modou Lo warul ñëwee ni magam daan na ma ñaari yoon rek, kon rakk ji damay ñëw duma ko, daan ko, humilier ko.
Non, non, warul ñëw parce que Balla Gaye du Sa Thiès de. Sa Thiès dafa am kattan. Sa Thiès dafa am kattan, en plus dafa mën bëre, fu mu la laal day def action. Moo tax man du mbër boo xamante ni da ngay ñëw uniquement pour noq ko. Sa Thiès ku ko noq moom la neex. Mooy ñëw xeex xeex boo xam ne tegu ko fenn, di jeexaat ak yow, jël coup boo xamante ni waru ko jël. Mais Sa Thiès bu décidé rek gëm ni dama lay daan, lu mu la jàppee mooy loolu, mën na la daan.
Mais ci combat yi nga ñëwoon sànq, dama ci ñëwaat, comme Sa Thiès ak Eumeu Sène, Sa Thiès ak Boy Niang. Ñu bëri, comme ni nga ko waxee, ñu bëri dañ ne Boy Niang ak Eumeu Sène daan nañ Sa Thiès, humilier ko, te Modou Lo da leen daan avec la manière, kon donc Modou Lo moo mën Sa Thiès.
Waaw, Modou mooy li ma la wax rek, xam nga man moo tax Sa Thiès sax dafa war a bàyyi xel loolu. Maanaam mbër bi ngay bëreel daan na sa ñaari adversaire, tey nga ñëw war a daje ak moom, kon il est temps nga jëmee xel, xam ne tey yow yaay xale roi des arènes la nag, mais bis bu rëy la nag, bis bu rëy la. Mais moom mu wàcc bis bi, xam ne def ko comme combat yi mu ko doon def.
Su jëlee roi bi pare mu wax doo ko xam ne roi des arènes kon couronne la doon bëre. Mais nii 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 couronne bi, gars yi ko dem ñàkk ñëpp dañ kaa jël te bëreeguñ. Boy Niang da kaa jël te bëreegul, Siteu da kaa jël te bëreegul, Ama Baldé da kaa jël te bëreegul. Kon Sa Thiès na bàyyi couronne bi Parcelle, bëre ji ba ñëw, ba jóge arène nationale.
Mais moom nee na bëreewul pour couronne bi, dafa bëre pour daan Modou Lo.
Waaw, kon saa loolu mooy combat bi nag. Bu defee loolu si xelam, mën naa am dara. Mais bu jàppee ni couronne bi lay ñëw jëlee ko fi, ah, buur neexul fule de. Buur moom ku koy fule di ay bal day jóg de. Lépp Non, waxuma loolu, pourquoi?
Buur bi du fi jógee. Wala mën na fi jóge?
Mën na fi jóge kay. Man comme Yékini moo fi jóge, Yékini 15 ans la fi toog ak roi bi. Modou mooy loolu, jàmbaar la nag.
Mais dañuy faral di wax ci yéen waa làmb bi, dañ naan bëgg nañ bañuñ ko nekk roi des arènes, mais boo demee ba nekk roi des arènes, ñoom ñoo lay sotaat pour nga wàcc.
Waaw, ça veut dire que mooy siège boo xamante ne dañuy bëgg mu yaatu quoi. Modou Lo sax tey jii bu dajewoon ay xale ñuy dem géej, bu leen yéene, bu leen mënee ñaanal, dañ leen ñaanal yàlla na Yàlla def roi des arènes si làmb. Ku lay ñaanal nga ngeen doon roi des arènes, pour man soxorew la siège bi mu nekk. Siège la boo xamante ni Modou Lo sa la mérite. Ñàkk couronne bi deful dara si moom, dara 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 dara. Waaw, mais nañ ko xool si ngóor. Macky Sall mu ngi nii, ku la ne woon dina fi gaa wàcc si at yi doo gëm. Ana mu demul tey. Jomaay mi day dem suba. Kon nañ bàyyi xel.
Ba jàppale contact bi ñuy wax sax sa digganteeg Sa Thiès ak yow ak général Malika, ñu bëri dañu doon wax naan bëgg Modou Lo wàcc rek moo tax ñoom ñëpp tamit ñu gën a jàppale Sa Thiès ci contact pour wàcce Modou Lo.
Loolu wérul, loolu moom wérul. Man moom xam naa sama bopp te général Malika daje leen benn live, mu weddi ma weddi, te man xam naa ni ku dëggu la. Te d'abord mooy li may wax rek, combat bi Sa Thiès ak Modou Lo ñoo gagné, ñoo jël avance bi, ñoo koy bëree te dinañ ko bëree incha Allah la 5. Di leen si ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Kenn bañ a blessé, kenn bañ ci am benn jafe-jafe. Li leen fay tamit mu rees ak jàmm incha Allah après combat.
Mais damay ñëw ci spécial bi, Doudou Sané, yéen ñaar daa mel ni daa ngeen daje ci mbapat yi, miin nga Doudou Sané, n'est-ce pas?
Waaw, Doudou champion la.
Miin nga ko ci mbapat yi. Doudou Sané jël na Pape Mbaye Tony Junior. Combat boobu loo ci gis?
Doudou champion la de. Doudou moom mooy loolu, Doudou ndaanaan la, mbër la, xam nga. Parce Non, du loolu sax, bañ ma si wax de, mais dama xam Doudou ndaanaan la, champion la, te am na lu mu bëgg quoi.
daa mel ni bëggoo cee wax de.
Maam du fooy bis. Doudou du fooy bis quoi. Mais nag lamb lamb la, Pambaay champion la, mën na bëree, xam nga, gëj na compétir. Damay ragal compétition feeñ ci bu baax a baax a baax si côté Pambaay.
Ñàkk a compétir bi feeñ ci.
Mu feeñ ci bu baax parce que Doudou day mbër boo xamante nii, maanaam Doudou mbër bëreekat la quoi. Doudou bëreekat la quoi. Te li Doudou di bañ, Pambaay xamul loolu, mënu ko ko def.
Ah. Mais ñu bëri xeex bi la ñuy bañal Pape Mbaye.
Non, maanaam dama la ne xeex bi ak bëre bi yëpp arrangé na Doudou Sané.
Mais dañ ne Pape Mbaye moo ko gën a màndi bëre de.
Non, dañuy wax rek, Doudou Sané mbër mu yow, mbër moo xam te ni da ngay bëre 19 heures ba man seetaan naa benn làmba Gambie bu ñu bokkoon boobu maay bëre poids léger. 18 heures lañ duggee si làmba ji. Doudou Sané boobu mu bu jour boobu Libidor moo ko daan 18 heures ba 6 heures de matin ñuy bëre, 18 heures ba 6 heures de matin, barke Alxuraan, ñuy bëre. Bi ñuy ñibbi sax amuñ oto, si benn kii lañ dugg, benn Njaga Njaay mu yóbbu ñu Kaarang, Fass Njaga Cooy lañ jóg, mu yóbbu ñu Kaarang. Boobu Doudou Sané fi, Libidor ak ànd gaa yëpp, mbër yu bari ñëw. Day mën ni 18 heures lañ ne si làmba ji ba 6 heures si fajar. Bi ñuy jóg ma jege gars yi ne ma gars yi julli fajar jot na, ma leen loolu mënta nekk loolu, mais fat xoolal.
Ndax temps bi yàgg.
Ndax temps bi moo lay xamal ne mbër yooyu noonu sa waay dañoo màndi bëre. Ñooñu moom sa waay loo leen mën a waxal waxal waxal, dañoo marqué am seen empreinte si làmba ji. Ki marqué empreinte am si làmba ji nag, ah, boo koy attaqué xamal ni nga koy attaqué.
Kon jàpp nga ni Doudou Sané mën na ci bëri, mën na ci dóor?
Non, Doudou mën na boor bépp. Doudou ndaanaan la, kooku mbër la de. Mbër la quoi.
Mais Tony, damay ñëw ci yow nag, 12 victoire, 12 combats, 12 victoire, macha Allah. Promoteur yi lu ñuy xaar?
Waaw, mais sant Yàlla rek, xam nga mooy li may wax rek, comme ñam naa benn, en attendant maa ngi toog di xaar beneen. Bool bi
Yow da ngay toppaat mbapat yi wala?
Non, maa ngi fi ñàkk kii bëgg di bégal samay supporter moo tax may wàcc ci mbapat yi. Mais du dara, ah, mais ñu ngi toog di xaar rek.
Mais ñu ngi dox combat Ñu ngi dox combat yi.
pour bëre ak yéen quoi. Yëpp.
Le 5 bi jàpp nga ni bu jàllee am nga ci ay adversaire?
Waaw, si ma ñu am adversaire, lamb dafa yaatu de. Lamb ji moom dafa yaatu, mais kenn ku ne après yaay xool.
Loolu arrangé.
Loolu la arrangé. Waaw, lamb moom xam nga nit moom kenn du la pëtëx pëtëxal kaay jël kii nga koy jël quoi. Waaw, mais kenn ku ne yaay xool loola arrangé. Parce que man dama yor benn wax, Gris 2 dafa taxaw plateau. Ni pare na pour bëre ak ñun Tony Junior, ñun Doudou Sané. Mais bi ko promoteur bi wooyee dafa mel ni dafa delloo glace. Mais nag nañuy bàyyi loolu wax Wax loo xamante ni boo paree doo ko def moom amul njëriñ quoi.
Mais Tony, gis nga Gris 2.
Duñu saraxu kenn. Ñoom xam nañ ñu xam ñu moo tax ñuy delloo ginnaaw. Parce que duñ fo si bis, duñ fo si làmb, rawatina arène. Waaw, mbapat sax mën nañ foo caaxaan jël del defet am pas, mais arène moom du lu ñuy caaxaan. Kooku moom li may daanu arène naa ko teel a daanu mbapat quoi, bañuma loolu, mais arène moom loolu sama yëf la, maa ko moom.
Mais Gris 2, mbër bi nga xamante ni ñëpp dañ ko jël tegee ko de côté ba fexe mënul sax am adversaire ba ñu utal ko combat fi nga xamante ni moo di Canada, yow nga ni Gris 2 dala daw.
Yàlla xam na ni maa ko man fuuf.
Dala daw nga wax.
Non, dafa daw parce que ça veut dire que mooy li mënul wax ci plateau ñëpp di dégg. Ñu xëy promoteur bi woo ko, muy mënuñ ñu déglu ko, muy xëy di lakki daadaa. Ah, man li ma promoteur bi wax rek laay sukkandiku. Démb sax la ma ko mujjee wax, kii bëggul bëre, bëggul bëre. Nañ xaar, nañ xool beneen adversaire.
Mais Tony, dafa mel ni palmarès yoonu Franc bi nga jël de, palmarès Franc bi.
Non, man moom bàyyi ma si làmb dara. Kuy toog di tudd Franc, di ko laaj, di bëgg bëre ak Franc, ni tax ko gis Franc xam ne dafa belende. Kooku bu amul loo bàyyi si làmb, man ñoon Gris 2 yëpp ay réveil musculaire la rek, du ko mbay coono ko waaw.
Mais est-ce que doo fi bàyyi Gris 2 pour bañ a yàq palmarès bi? 12 combats, 12 victoires, macha Allah, nga bëgg a jël.
Ñooñu mënuñ yàq sama palmarès, dama leen di daan yéeg yéeg par force incha Allah. Waaw, ñoom xam nañ loolu. Gris 2 ah na ma ñëw fi ren de, bu dee mën nga ko. Bu dee mën na ko, na ko jéem.
Kon nii nii promoteur bu la woowee pare nga pour jël Gris 2?
Dama ne pare naa pour jël ku dul Gris 2, comprendre? Mbër boo toogee mënoo am combat, toog 3 ans, 4 ans bëre woo, pour man da nga war a xool ci booy yi nga xam ne dafa prouvé, mu jël leen comme ni magam def. Magam ku mujjee bi réserve ko, parce que xam na ni instant yi mënatul am VIP yi si kaw, fa mu wàcce xool booy yi prouvé, may leen chance.
Kon Tony, fii lañ koy yemale, lan ngay tàggatoo?
Waaw, d'abord di sant Yàlla bu baax, di sant waa Kër Mbir Ndaw bu baax, di leen ñaanal jàmm Sénégal. Sama boy yi may àndal tamit maa ngi di nuyu bu baax, Mourad Diop, borom Kër Socé, di nuyu waa Kër Socé, di leen ñaanal jàmm bu baax. Di nuyu Abuli borom ci ko turum, maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak madame, di leen ziare bu baax. Di nuyu Modou Zarko, Alawaan borom Kayar, di leen ziare bu baax a baax a baax. Waaw, sama gars yi ma xam ñoom lay àndal fu ma jëm, ñoom lay ñoo may topp ko. Maa leen di béggee bu baax, di nuyu encadrement Tony Junior bi, Almaktum Tony, Laay Birane Ndiaye, Sall Diène, Grand Mandiro, ñu ngi nuyu ñëpp, képp ku ne si encadrement Tony Junior bi rek, Tony mu ngi lay ziare bu baax. Rawatina waa zone de Niayes, amu seen fay, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama mafia bu sew bi nekk Malika, di leen ziare place ins ins, maa ngi nuyu boo yëpp, bàyyi ma kenn, di leen ziare bu baax a baax a baax. Di nuyu sama fante jigéen, sama xale yi, gisoo xale yi ñoon ma satu maa satu moo nekk noonu satu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Gisoo keroog damaa jógee Mbabet ba rek ma ñëw, yaayam ni ma da doon jooy jooy métti quoi. Waaw, mooy loolu quoi, ndeysaan mu nekk xale bu baax, ñu ngi koy ziare bu baax satu, maa ngi koy ziare, di nuyu yaayam, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu arrondissement bi yëpp, rawatina waa War Jaxal, mënuñu leen a fay. Waa War Jaxal ñu ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm bu baax. Waa Kaolack amu seen fay, waa Sibassor, xam nga, waa Gagnic, Altu Gagnic, Ngeko, Likem, Belewba, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ñu fenn, Colobane, Combaan si kaw, maa ngi ziare ñëpp, rawatina mafia bi yëpp, rawatina Morola, Jandeer, xam nga, Kayar ba Lompuñ, maa ngi ziare ñëpp. Zone de Niayes bi ñu ngi bëgg ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ziare gars yi femme, merci beaucoup.
Ma jaajëfal ko moom Tony Junior, jaajëfal leen am fidèle internet bi Pro Média TV, di leen kontaane bu baax, di leen wax encore une fois ngeen wéy di ànd ak ñun ci suñuy programme.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.